Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 26 ci waxtaan yi ñu jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan yi weesu, ñu ngi woon ci tudd Yàlla yi nga xam ne boo koy def dalay indil tuyaaba ju bare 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 bare. Ba teyit ñu jëlaat beneen xeetu tudd Yàlla boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ci ay xadis yu am solo yoo xam ne ku ko dégg danga ca góorgóorlu def ko muy sa yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Li tax ñuy wax yi yépp ne ku bëgg xaritoog Yàlla yoon waa ngi, parce que xaritoog Yàlla du ay mébét rek, du mbir moo xam ne da nga koy bëgg rek mu daal di ñëw. Boo ko bëggee, daa am ay jëf yooy jëf, daa am ay melokaan yooy mel, loola mooy dem ba indil la xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag yooyee jëf ak yooyee melokaan ci lañ nekk benn par benn. Fi mu ne nii ñi ngi ci buntu tudd Yàlla, bu ëllëgee danañ ko génn dugg ci beneen bunt, dugg ci beneen bunt, danañ ko génn it jëm na ci yi nga xam ne ay jikko la yu nit ki jikkoo, parce que xaritu Yàlla nekkul ne rek nit ki day jaamu Yàlla rek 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 te fekk ay jikkoom yàqu, loolu mën nag koo xañ. Yooyu yëpp dinañ ci agsi. Kon ay mbir yu baree bari la yoo xam ne nit ki da ci góorgóorlu benn par benn ba borom bi tabaraka wa taala bëggal ko boppam. Kon mbir la moo xam ne yow da ngay def effort pour am ko. Kañ nga koy am nag Yàlla xam, ndax Yàlla moom mooy joxe ak xaritoom. Kañ la lay xool ba bëggal la boppam, kooku moom moo xam. Waaye daal li am solo mooy moom del def effort aw ko ci yoon wi mu bëgg moom yonent, moom Yàlla, muy li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ca farlu ba keroog moom mu lay gërëmal boppam ba di la def xaritam. Yàlla ñu ci Yàlla boole ñun ñëpp, def ñu ñu doon ay xaritam. Ci tudd Yàlla yi da cee bokk ci ëpp solo mooy ngay wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama koy baamu ay yoon pour ku ko bëgg a bind. Laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tudd Yàlla googu lan lay firi? Laa ilaha, amul dara lu yayoo ak jaamu, illa Allah, lu dul Yàlla. Yàlla rek moo yayoo ñu jaamu ko. Kon foofu danga seede ne lépp luy ak jaamu rek Yàllaa ko yayoo. Kon keneen kuñ ko mën a jox wala leneen luñ ko mën a jox ak tooñ la, tooñ borom bi tabaraka wa taala la. Tooñ googu moom la ñuy tudde bokkaale. Lépp luy ak jaamu Yàlla, Yàlla rek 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 moo ko yayoo. Moo tax nga daal di koy feddali ne waxdahu, moom Yàlla kese moo ko yayoo, laa sharika lahu, te amul kenn ku koy bokkaaleeg moom ca loola. Maanaam koo xam ne moom it day daa nekk fee yayoo ñu jaamu ko, déedéet, amul. Mennam borom bi tabaraka wa taala moom képp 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 képp, te du am keneen mukk ku ko ci ñaareel, moom dong moo yayoo ak jaamu. Looloo tax kàddu googu mooy dugal nit ki ci lislaam. Fi ni balaa nit kee dugg ci lislaam day wax ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha illa Allah, amul kenn ko yeyoo ñu jaamu ko ku dul borom bi. Maanaam wéetal Yàlla ngay seede moo lay dugal ci lislaam. Nga ne Yàlla moom lahul mulk, Yàlla moomoom nguur lépp. Moo tax suñ borom bi ne qul illahumma malikal mulk, Yàlla mooy ki nga xam ne moo moom ak nguur. Buuri àdduna yi liñ am du dara, seen nguur yi dafay jeex, te Yàlla moo leen ko jox. Nguur ki nga xam ne mooy buuru ñépp te ak nguuram di sax ba faw, kooku mooy borom bi tabaraka wa taala. Walahul hamd, moo moom ak cant, mboolem xeeti cant yi moo ko yayoo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, te moom borom bi mooy ki man lépp, am kàttan ci lépp, dara tëw ko. Loolu la kàddu yi firi. Kàddu yi lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kàddu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisu Arafa. Nee na nag la gën ca la ma fa wax maag yonent yi jiitu woon mooy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Gis nga, mooy kàddu yi: laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na loolu mooy li gën ca lam fa wax moom yonent bi keroog Arafa ak mboolem yonent ya fa jaar. Kon de kàddu yi rëy na, ndax Arafa foofu yonent ya fa jaar bari na fa, bari nañ lool de. Yonent yi aj bari nañ. Yonent bi ci boppam gën ci mboolem yonent yi aj, ak suñ maam Ibrahima nga xam ne moo njëkk a woote aj. Teewul ñoom ñépp lañ fa wax la ci gën mooy kàddu yi. Kàddu yi bu fekkee ne danga xëy wax ko 100 yoon, niki noonu bu ngoonee nga wax ko 100 yoon, lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku wax laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nee na mu wax ko ci bis bi 100 yoon, dafay mel ne goreel na 10 jaam, te dañ koy bindal 100 tuyaaba, faral ko 100 bàkkaar, te day am ak kaaraange ci seytaane bis boobu ba keroog muy gont. Maanaam seytaane du am pouvoir agsi ci moom. Te nee na yowmal qiyaam kenn du indi jëf ju gën ji mu indi moom lu dul ku def lu ëpp li mu def. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu. Nee na kon xoolal lii, ku wax ci bis bi 100 yoon laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga wax ko 100 yoon. Xoolal yi mu wax ne am nga ko yépp, am nga 10 jaam yuñ la yoo xam ne da nga ne dañoo mel ne maanaam goreel nga 10 jaam ba pare 100 tuyaaba ak 100 bàkkaar yuñ la faral ak.
Seytaane du agsi ci yow, te loolu daa bokk ci am solo, mooy seytaane mën a bañ a agsi ci yow. Seytaane nag buñ ko waxee, Iblis moo ca jiitu, waaye jinni yeeg nit ñi nga xam ne dañuy jëf-jëfi seytaane ñoom ñëpp, maanaam suñ borom dafay dox sa digganteeg mbirum seytaane ci boppam. Moo tax ca ginnaaw dégg naa benn boroom xam-xam bu doon wax, boo xam ne moom ci boppam moo doon wax ci koo xam ne xam naa am njabarkat la wala yu mel noonu, yónni woon ay jinneem pour ñu attaqué ko. Bi mu yónnee mënuñoo dem ci moom boroom xam-xam bi, mu laaj ko lu tax, mu ne ko parce que bi nga xëyee dangaa wax kàddu yi: laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, 100 yoon. Looloo tax ñoom mënuñoo agsi ci sa kaw. 100 yoon yi la wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Looloo tax kookee ba mu ko bëggee loor ba bëgg a yónni jinne yi pour ñu attaquer ko, jinne yi mënuñoo ñëw. Te xam ngeen ni ñu bari tey ci nit ñi li leen di gaañ mooy njabarikat yeeg yooyu noonu, nga xam ne ay jinne la ñu yor. Jinne yooyu la ñuy yónni ci nit ñu ñëw attaquer ko, gaañ ko. Yooyu yépp def nga lii, dañ dul agsi sa kaw, as dañ dul mën a ñëw ci sa kaw. Ndax lu tax? Dafa rootaat ci yeneeni xadis yu wane ne kàddu yi boo ko defee, Yàlla dalay wàcceel ay malaaka yoo xam ne ñoo lay sàmm. Bu dee ci suba gi nga koy def, malaaka yooyu dañ fay nekk di la sàmm ci seytaane ak mbiram ba ngoon jot, bu dee ngoon ba suba jot. Kon jinne yooyu doon ñëw di pour lor si la, buñ ñëwee malaaka yooyu lañ fay fekk, duñ mën a agsi. Xoolal rek googu kaaraange ngi. Moo tax tudd Yàlla dafay aar nit ki, dafay aar nit ki. Maanaam waxuma la tuyaaba ji nga ci am ak mbëggeelu Yàlla, waaye kaaraange ji nga ci am rek jar na ko. Xam nga ne xëy nga wax lii mooy bandi jinde yeeg yépp moom foo jaar dañ fay sori. Loolu nag bokkut ak ki sàggan, nga xam ne moom bu xëyee day sàggan, du def li mu war a def ci ay tudd Yàlla. Rawatina nag sax nag moom mu gëm affaire bokkaale yi, mooy dem di jël ay téere ki ndombaak yooyu di ko takk, ndax loolu ak bokkaale la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na ku takki téere bokkaale na. Boobaa moom jinde yeeg seytaane yi dañ koy ñeme te dañuy mën a agsi ci moom. Wa annahu kaana rijalun min al ins ya'uduuna bi rijalin min al jinn fasaaduhum rahaqan. Jinne yi nettali de, Yàlla di ñu wax lañu wax ne am na ci ay nit ñoo xam ne dañuy muslu ci jinne yi, jinne yi di leen dolli ay tiitaange. Moo tax foo fekk ku dàq takk yooyu ay xaawa ki pettaawa ki kenn xamul, moo fi gën a gaaw a jommi, parce que kooku jinne yi dañ koy mën a napp, dañuy mën a agsi ci moom. Waaye ki nga xam ne nag tudd Yàlla lay def, am wéetal Yàlla, kàddu yi bi mu koy wax li muy firi mu gëm ko, moo di ni moom ak jaamu Yàlla du ko defal kenn ku dul borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla rek lay jaamu. Kooku ñiy tooñ ci njabarkat yi ñoom jinne yi yépp dañ koy moytu, parce que jinne yooyee buñ naawee ba agsi ci moom bëgg koo gaañ wala dara, moom boo moytul ñoo cay gaañu, parce que malaaka yooyu lañ fay fekk ñu koy garder. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa dem ci ay njabarkat ak dafa dem ci ay buxaabakat ak ay ñaankat yooyu noonu, kooka moom daa amatul lu koy garder. Bu ko defee ñoom bu ñuy ak ku jóg rek da ngay mën a agsi ci moom. Gis nga kaaraange bala nga ko mën a am da ngay dellu ci Yàlla. Yàlla moom bu la joxee kaaraange moom rek da nga aaru. Waaye bu fekkee da nga bëgg a dellu ci jinne yi yooyu pour ñu aar la, aarootoo, aarootoo. Ndiki noonu bokk na ci li ci ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir 10 yoon, nee na dafa mel ne ku goreel ñeent ñoo xam ne ci aw xeetam, mooy ci xeetu Ismail la ñuy bokk, mooy ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga fekk ci ñeent ñoo xam ne ay jaam lañ, nga goreel leen. Xam nga ne kooku tuyaaba ja muy am dana bari. Heure boo waxee kàddu yi 10 yoon, mel na ne goreel nga ñeenti jaam.
Kon kàddu yi lu rëy la fa Yàlla. Bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax it, mooy kuy wax kàddu yi ginnaaw boo jullee suba, noonu nga tooge noonu, balaa nga koy dindi nga wax ko 10 yoon, ndiki noonu boo jullee timis. Loolu lu ci yonent bi wax, nee na képp koo xam ne wax na ginnaaw bi mu jullee suba ak timis, avant muy wëlbatiku, maanaam avant sa tànk yi noonu nga ko banke noonu, avant nga koy dindi di wëlbatiku, nga wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, da nga ciy boole yuhyi wa yumiit fii, laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga wax ko 10 yoon. Nee na Yàlla dana la bindal ci bu ci ne ci ñoom 10 tuyaaba, mu faral la ca 10 bàkkaar, yëkkati la ca 10 garaat, te dala ci aar ci lépp loo xam ne loo sib la. Maanaam bis boobu yow da ngay am kaaraange, ba pare dalay aar ci seytaane, te keroog benn bàkkaar du la dab, maanaam bàkkaar say bàkkaar Yàlla dala koy jéggal, benn bàkkaar du la lor lu dul bokkaale. Bokkaale moom boo ko defee yaa ngi yàq li nga defoon yëpp, waaye yeneen bàkkaar yi ci bis boobu, comme que wax nga lii, yow moom benn bàkkaar du la gaañ ci bis boobu. Te nee na da ngay nekk ci ñi gën jëf ci nit ñi, lu dul ko def lu ëpp li nga def, lu dul ko def lu ëpp li nga def, kooku moom moo lay gën. Kon lii ci sunna yiñ war a dekkal ci la bokk, mooy heure boo jullee tisbaar de fajar ak timis, te ñëwaat na it ci beneen riwaaya ak tàkkusaan, balaa ngay def dara, maanaam julli nga ba pare rek, balaa ngay wëlbatiku wala ngay def dara nga wax ko laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 yoon. Boo ko waxee am nga lii lépp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy farlu ci kàddu yi. Kon kàddu yi dee ci farlu bu baax a baax. Bis bi bu la neexee sax def ci 10,000 boo ko manoon, kenn limité wu ko, defal rek kursu ci. Boo ko dee def na la leer na kenn du la gën jëf fa Yàlla. Barakallahu fikum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا.